Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar ci yéen ñi nga xam ne yéenay topp naafile yi. Ñu dikk yéen ci seen naafile yi bis bi te mooy guddik juróom-ñetteel ga. Ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne mu jàng ci Faatiha ak qul wallaahu 12 yoon, ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha ak qul wallaahu ahad 12 yoon. Nee na xaraf wu ci ne des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 at. Daana mel ne it ku leele xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp 70 at yu mat, boole ca màndal leen, woddu leen. Mel na ne it ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee dana dekki waale ak leer, te bu jéggi ak siraat ni ak melax lay mel, te des na ko ràmmuloo 70,000 jaam ñoo xam ne sawara yeewe na leen. Kon li moo nekkoon naafileeg bis bi tey, ñu baamtuwaat ko: ñaari rakka bu ci ne Faatiha ak qul wallaahu ahad 12 yoon. Mbokk yi, ñu leen jaajëfalaat baax a baax a baax, di leen joxaat di daje suba ci waxtu yi.